Rafaatu yëkkati naa ilaa Taaha jëm ci Taaha al amini kay amin ki Yàlla xoolu ci waxyu bi shikaayati sama tawat, sama tawat maa ngi ko yëkkati jëmee ko ci Taaha ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walam yul fa fekkeefut zu shakwa borom ak tawat ilayhi jëm ci moom. Falam yushki, falam yushki li muy firi, falam yushki li muy firi, ah ta falam yushki te dindalut ko tawatam. Gis nga shaka mooy tawat, ashka mooy azala shikayat min afala, afala bi maana salbi al asli, afala li salbi al asli. Bu fekkee da ngaa wax ne marida mooy lan? Feebar. Amrada, ah amrada mooy faj, amrada mooy shafaahu, azala al marada anhu. Arab dana am afala boo xam ne bu ko tëggee selbul asli la ci jublu. Ku déggul arab nag da nga gis mu ñaanal nit ne ko ashfaaka Allah, waaye ku wax nit ashfaaka Allah mooy Yàlla na la Yàlla feebar loo. Amrada, amrada firiwut feebaral nit, mooy dindi feebar. Looloo tax ñiy faj feebar yi ñi tuddee leen mumarrida, mumarrid. Mumarrid mooy lan? Du mooy kuy feebar loolu, infirmier mooy kuy faj. Falam yushki mooy te dindul ko tawatam, kenn du dem ci yonent bi di tawat lu may dindil na ko tawatam. Shaka falam walam yulfa zu shakwa, doo fekk zu shakwa borom ak tawat ilay jëm ci moom, falam yushki te dindul ko tawatam. Kon boo ne shakawtu ila fulaan shikayatan fa ashkaaha bi maanaa fa azalaha anni. Faqad kaana yushki lil jimaali, faqad kaana nekkoon ne yushki di dindil tawat lil jimaali ñeexal jëlam. Wa innahu naka moom la ashkaa dindi na tawat gazala nag till xat shaka ragal na xiifatal fetki ragal ak rey kéwél bi nga xam ne yonentu fekk ne ko ñu ngi ko xeew, mu ne muy ñaan yonent bi pour mu sawe ko ci loolu. Kooku dindil na tawat ba ci gazal, dindil na tawat ba ci zibu till boo xam ne daf koo fekk ñu takk ko, mu ne ko waajee ma jël rek takk ma fii ba sama enaat yaa ngi fees ak meew, rayuma noppaluma te sama doom yaa nga fa leen nampuñ, damaa bëggoon nga xewi ma ma dem nampal samay doom ñëw. Yonent ne ko bu ma la eewee da nga delsi, mu ne ko danaa delsi kay, ndax bu ma delsiwul maa gën a bon juute. Allahumma salli ala sayyidina. Feebar mooy kuy feebaral nit. Shafa mooy saafara, waaye boo ne woon ashfa mooy dindi na saafara, feebaral na nit. Waaw, léegi nag ku dégg ah bi ñaanal nit ne ko ashfaaka Allahu, mooy ku wax nit ashfaaka Allahu mooy Yàlla na la Yàlla feebaral, mooy na dindi sa shifa indi feebar. Shaka buñ ko tëggee afaala moom it dootul firi lam daan firi, safaan bi lay firi. Moo tax mu ne wa zannuuni zannuun qad ashkaahu, dindil na ko tawatam, du ne tawat tawat loo na ko, daf koo dindi lam doon tawat. Shaka fa ashkaahu, tawat na mu dindil ko tawatam. Saraxa asraxa, looloo tax ñu ne musrixun, musrix mooy kuy sowe nit. Xam nga saraxa mooy yuuxu, musrixun nag mooy lan? Mooy kuy dindil nit yuuxu, mooy ba tey kuy sowe nit. Min baadi Yusufa, gannaaw Yusufa, wa abaayi ak i baayam turan mboole seen, Yunus ak Yusuf ak i baayam, Yaquba ak Isxaaq ak Ibrahima ba ci Aadama, ñoom ñëpp Yàlla seen tawat dindil na leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Turan mboole seen minal fëkki ci rey wal hëkki ak huññik sutura, ñoom ñëpp ci barke yonent bi la leen Yàlla dindi seen tawat. Kon ñu ngi Yàlla na Yàlla dindi suñu tawat ci barke yonent boobu. Wa xaasilu hada al qawli, liñ jëlee ci mbiri wax ji nag, annaka naka yow rahmatun yërmaane nga min Allahi tukkee ci Yàlla mawlal xalqi kay borom mbindeef yi, fil badwi fil bëri ci jéeri gi wal fulki ak ci géej gi. Fulki mooy ci bato bi, waaye bato yi comme ci géej gi lañuy nekk, bu waxee bato yi fii ci géej gi la ci jublu. Falam yaxsha ragalul abdun jaam dayaahu ak cànkuteem maa baqiita fekk yaa ngi des. Riwaaya bi ma moom dafa am falam yaxsha abdun maa baqiita dayaatan, mu ne feek Yaa ngi fi. Jaam bi du ragal ak sànku. Walam yaxsha du ragal, ragalul ahlul xaqi ñuñ dëgg. Kayda zawil ifki pexeem ñooñ ak sos ak nar. Wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Wa ashkuru dana ma sant rabban borom. Daf ko nëkkiraal fii te Yàlla kuñ xam la. Lu tax? Tankiiru taazim. Arab dana nëkkiraal dara fekk màggal ko la ci jublu. Wa ashkuru rabban bi maanaa wa ashkuru rabban kariman jalilan aziman. Tankiiru taazim la. Wa ashkuru dana ma sant rabban borom. Alhama yenkeewal na al abda jaam bi. Rushdahu njubam. Fa asgaru atbaa'i gën caa tuuti ci sama wi topp. Topp la wax. Waxut ko wax rek ne man bàyyi sama sëriñ, wala ko wax ne bëgg naa bàyyi, ki ko topp la wax. Ki ko topp, ki topp mooy ki nga xam ne lim def lay def, lim tere lay tere, lim teet ngay teet, lim bëgg nga bëgg, loolu mooy topp. Nit ko nak kam topp fa mu jëm foofu la jëm. Bu tax mu ne gën caa ndaw ci samam topp, bëri un aji dëñ la mina shirki ci bokkaale Yàlla, ku gën a ndaw ci ñi ma topp dëñ nañ ci bokkaale Yàlla. Loolu nag waxuma ko ngir puukare. Moo tax mu ne wa zalika loolu le fadlullahi ngëneel ak Yàlla la. Fal abdu jaam bi kay aajizun aji lottu la. Loo am?
Wasli xaqin.
Ala wasli xaqin aw mujaanabati shirki. Man shirki man maa ngi am anil wasli lawla al fadlu min malikil mulk. Ala fa abdu jaam bi aajizun aji lottu la. Ala wasli xaqin ci jokku dëgg ki Yàlla. Aw mujaanabata shirki wala teet, dégg nga sikk. Mu ne loolu muy wax nag Yàllaa ko maye rek, waaye jaam manu koo defal boppam, jaam mënta jokkoo Yàlla, jaam mënta teet sikk. Maye Yàlla la. Salaatun julli wa taslimun ak nuyoo ala Taaha, Yàlla nekk ci Taaha Ahmadin kay Ahmad, soppi na ko fii ngir wéy wi pour ba wazn bil jub. Wa alin ak ñooñam wa ashaabin ak i sahabaam saraatin ñii sang alal bunki ci cosaan.